Asalaamualeykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Idrissa Gana Gueye ak Abdou Diallo, ku nekk ci ñoom dal dina am li nga xamante ni mooy ñetteelu titre am ci li nga xamante ni mooy Ligue 1 française. Kon jamono yi mën nañu wax ne mooy ñaari Sénégalais yi nga xam ne ñoo gën a titré ci championnat boobu di France. Gannaaw boo xamante ni kii di Idrissa Gana Gueye gagné woon na Ligue 1 française ci atum 2010 la woon fële ca Lille, moom ak ki nga xamante ne mooy Moussa Sow. Voilà, Idrissa Gana Gueye gagné waat ko ak Paris Saint-Germain ci atum 2020 ak 2022. Ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo nag, moom gagné woon na ko ci atum 2017 ak ñii di waa AS Monaco balaa muy dem fële ci Allemagne. Gagné ko tam ci fi nga xamante ne mooy Paris Saint-Germain ci atum 2020 ak 2022. Kon ñoom ñaar mooy ñaari Sénégal yi ëpp lu ñuy gagné li nga xamante ne mooy championnat boobu lay di Ligue 1 française. Paris Saint-Germain googu la ñuy des, kayiti xibaar yi dañoo biral ne jamono bi ki nga xamante ni mooy seen directeur sportif bi nga xamante ne mooy Leonardo dal dinañu taxale ko ak moom. Leonardo kon moom, dégg nga maam, ay mbiram leer na, dem na. Ki nga xamante ni nag moo ko fay wuutu moom ab portugais la bu ñuy wax Luis Campos. Ki nga xamante ni mooy Kylian Mbappé, ñu fàttali leen ne dafa bokk ci do pouvoir yi nga xam ne jàll dinañu ko koy jox foofu la ca Paris Saint-Germain. Dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy décider ci ana kan mooy ñëw ak kan mooy dem. Te bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Mbappé dafa bokk ci condition yi nga xam ne waral na ba mu signé contrat bu yees bi, mooy ci ne kii di Leonardo day dem, Mauricio Pochettino day dem, waaye ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane dañu koy indi. Loolu la kayiti xibaar yi biral. Li nga xamante ni xew na nag mooy Leonardo moom ay mbiram leer na, moom dem na wala boog day dem. Ki nga xamante ni itam moo ko war a wuutu fi mu ne nii xam nañu ko, mooy Luis Campos bi nga xamante ne ab portugais la. Waaye nag ki nga xamante ni nag mooy Mauricio Pochettino, jàpp nañ ne fii léegi fan yu néew moom itam dinañu biral ne dem na. Zinedine Zidane mi ñu jàpp ne xëy na moo ko war a wuutu foofu moom moo leerul, ndax Zinedine Zidane ci jëmmi boppam, bu ñu sukkandikoo ci RMC ak li nga xamante ni mooy Téléfoot, dañoo xamle ne ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane dafa dal di gàntal ñi nga xamante ñoo di Paris Saint-Germain. Zinedine Zidane, ñi di Paris Saint-Germain dal dinañu koy approche ngir war a waxtaan ak moom ngir mu war a mën a, dégg maam, take over li nga xamante ne mooy club boobu di Paris. Waaye nag moom dafa leen dal di, dégg maam, jox ngànt, maanaam dafa bañ daal. Kayiti xibaar bi biral na ne Zidane lenn rek la teg bëtam, mooy li nga xamante ne mooy sélection française, muy équipe nationale bu France. Zidane jamono bi loolu lay bàyyi xel, waaye bàyyiwul xel mukk ngir entraîner li nga xamante ni mooy équipe boobu di Paris Saint-Germain, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Kon ki nga xamante ni moo war a wuutu Mauricio Pochettino kon xamaguñu ko, waaye daal ki nga xamante ni mooy wuutu Leonardo moom dèjà xam nañu ko. Ki nga xamante ni mooy Mbappé, xam ngeen ne moom mooy joueur bi ëpp lu muy fayeku jamono bii ci histoire football, ndax kat li nga xamante ne mooy salaire am mu ngi toll ci li nga xamante ne mooy 100 millions d'euros. Ab benn kayiti xibaar bu ñëw di wax ne 93 millions d'euros. Voilà, ki nga xamante ni mooy ñaareel joueur bi ëpp lu muy fayeku te topp ci Mbappé mooy Messi, te mu ngi fayeku lu toll ci 35 millions d'euros. Voilà, yaakaar naa ne diggante premier ak deuxième bi moom soree na loolu. Ki nga xamante ne moo nekk ci ñetteeli place bi mooy Neymar, moom itam mu ngi fayeku lu toll ci 30 millions d'euros. Erling Haaland moo ci topp ci quatrième place bi, 30 millions d'euros. Andrés Iniesta moo ci topp, 25 millions d'euros. Oscar bi ñu leen fi doon wax moom moo ci topp ak 24 millions d'euros. Oscar mooy ancien joueur Chelsea Football Club boobu te nekk ci Chine, moom moo nekk ci sixième place bi. Kon jamono yile mu ngi fayeeku lu toll ci 24 millions d'euros. Cristiano Ronaldo septième, 23 millions d'euros. Antoine Griezmann moo nekk ci huitième, 20 millions d'euros. Mohamed Salah neuvième, 19,5 millions d'euros. Yenn kayiti xibaar ne 20 millions d'euros. Waaye nag ki nga xamante ni mooy Bale moo ci topp tam, moom itam mu ngi fay ak lu toll ci 16 millions d'euros. Gareth Bale nag moom xam ngeen ne contrat ak Real Madrid moom mën nañu wax ne jeex na. Xam naa finalu Ligue des champions bi moo leen dese, sinon contrat ba day jeex. Su boobaa moom dina dem feneen. Su boobaa xëy na moom dina jóge ci numéro 10 boobu, ndax jàpp ñu ne mukk salaire boobu mu doon am foofu, xëy na beneen club dina ko signé, ndax loolu moo indi woon problème transfert am ak waa Tottenham. Gannaaw loolu nag dinañu wax ci li nga xamante ne moo aju ci ki nga xamante ne moom la ñuy wax Fonte bi nga xamante ne mooy capitaine bu Lille, mooy José Fonte bi nga xamante ni moom ab international portugais la. Moom nag joueur la boo xamante ni dafa dal di prolonger ak ñii di waa Lille, te jamono yi ñuy waxee ak yéen nag mu ngi ci lan 38 ans, 38 at la am de. Dama xamal leen ne saison bi ñu génn ci Ligue 1 bi, moom mooy joueur boo xamante ni maanaam match yëpp la joué, minute yëpp. Saison bi daf ko dal di am 100%. Lille bi ñu tàmbalee seen saison ba fi muy jeexee yëpp, kii nga xamante ne mooy José Fonte daf ko dal di joué, ndax kat moom joué na li nga xamante ni mooy 38 match yëpp, waaye minute bu nekk tam ci terrain bi dal dina koy joué. Kii di José Fonte moomu nga xamante ni ci 38 at la am, voilà, dafa dal di prolongé ak ñii di waa Lille, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Samuel Umtiti di défenseur international français tey footballé foofu la ca FC Barcelone.
Moom nag Barça dal dinañu ko tegaat ci marché bi. Waaye kayiti xibaar li ñu biral mooy Arsenal ñoom jamono yi ñu ngi def li nga xamante ne mooy waajal seen bopp ngir war ko mën a indi ngir mu nekk foofu la ca jëng maam English Premier League bi. Waaye nag ci anamuk àbb lay doon, maanaam li ñuy tuddee loon, dañ leen koy abal mu jógee foofu la ca Barcelone. Buy sukkandikoo ci kayiti xibaar, loolu daal mooy yéeno yi ñii di waa Arsenal. Barça nag xañ na bu ñu sañoon dinañu ko jaay, ni ki daaw bëggoon nañu ko jaay, mais mbir mi mujjul woon sotti. Arsenal nag ñoom préparé wu nañ ngir ñu abal leen ko ba saison bi jeex, bu ñu sukkandikoo ci kayit. Li nga xamante ni nag moo aju ci championnat bu Angleterre ak bu Italie bi nga xam ne tey jii la ñu ko war a jeexal. Nga xam ne championnat bu Italie moom mu ngi ci diggante Inter de Milan ak ñii di waa AC Milan. Tey jii dina leer, mu nekk match boo xamante ni ñii di AC Milan bu ñu ci amee victoire, ñoom ñooy dal di yenu li nga xamante ne mooy ndam li. Waaye nag bu ñu fakkastaloo ba am li nga xamante ne mooy match nul wala défaite ba Inter de Milan dóor, su boobaa dañuy gis ne daanaka ñoom Inter de Milan ñooy doon champion foofu la ci Italie. Waaye nag bu dee ci côté Angleterre, foofu itam mën nañu wax ne daanaka li ni mel moo fa xew, ndax Manchester City moom itam victoire rek lay ut ngir war a mën a gagné li nga xamante ne mooy championnat bi. Lépp lu muy xoole nag ba am match nul mbaa ab défaite ba Liverpool gagné, su boobaa dañuy gis ne Liverpool mooy doon champion bu Angleterre. Man City 90 points, Liverpool 89 points, benn poñ moo dox seen diggante. Manchester City di jouer contre Aston Villa, Liverpool di jouer ak Wolverhampton. Bu dee fële ca Italie, ñi nga xamante ne ñoo di AC Milan ñu ngi ci 83 points, Inter de Milan 81 points, 2 points moo dox seen diggante. Inter de Milan dina jouer contre Sampdoria, waaye Sassuolo di jouer contre AC Milan. Kon ñaari titre, ñaari championnat yooyu yëpp tey jii dina leer kan moo war a yenu li nga xamante ne mooy titre bi, dinañu ko xam ci kanam. Bu dee ci Angleterre nag, li nga xamante ne mooy trophée English Premier League bi moom daal dinañu koy indi ci stade bu Manchester City te muy Etihad Stadium. Kon bu fekkente ne ñoom ñoo gagné li nga xamante ne mooy seen match boobu ba nekk li nga xamante ne mooy champion bu Angleterre, dinañu yenu li nga xamante ne mooy, dégg nga maam, trophée original bi. Voilà, moom la ñuy dal di féete woo. Bu dee nag leneen xew na ba Liverpool dal di gagné li nga xamante ni, dégg nga, mooy championnat bi, ñoom dañ leen di jox li nga xamante ni, dégg nga, mooy beneen trophée boo xamante ni bokkul ak original bi nga xamante ni moom la ñuy war a jox Manchester City. Comme bokkuñu fi ñuy footballé, faw am bu nekk stade bu nekk ñu teewal fa benn. Ñii di Man City nag, comme ñoo gën a jege ngir war ko mën a gagné, moo tax ñoom original bi la ñu dal di indi ci seen stade. Jamono yi ñuy waxee yéen, ci kii boobu, trophée boobu dal dinañu koy teewal ci li nga xamante ne mooy stade boobu di Etihad Stadium. Voilà gars yi, looloo fi gënoon fes ci kayiti xibaar. Continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.